Ki nga xamante ne duñ ko présenté kenn, mu nekk suñu père, nekk suñu xarit, ñuy dajanteeg moom ci lampé. Ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay. Di kontaan ci yéen, di kontaan seen teewaay, di rafetlu seen liggéey ci làmb ji, parce que gis nañ ni njëriñ li quoi, waaw.
Modou Lo, buñ nee Modou Lo tudd sa tur, ndax gis nañ fu ñu la gis-gis ko, mu nekk sa frère. Ngeen nekk ngeen di préparé combat royal, mu nekk combat boo xamante ni enjeu bi ci nekk ak fi ngeen jóge, nan ngeen koy préparé?
Waaw, ñun sax moom daanaka combat jaaxalatul. Bon, bëri nañ façon bis bu ne. Bii nag ñaari enjeu la. Ñu ngi bëri roi des arènes, waaye ke aussi day jël si revanche. Ñaari enjeu la. Ñun dañoo soxla roi bi, ke aussi dafa bëgg jël revanche. Waaw, loolu mooy ñaari enjeu yi ci nekk. Moo tax nag combat bu doy waar lay doon, combat bu doy waar lay doon, waaw.
Gis si Modou Lo, VIP bari nañ, mais gis nañ ni il est le seul boo xamante ni moom moo ci bëreegum ñaari roi des arènes. Mën nañoo wax loolu ndax bëri naa ki nga xamante ni moom mooy Eumeu Sène mii nekk na roi des arènes, même Balla Gaye. Balla Gaye, yéen loolu yéen a koy tànn wala croisé lay nekk?
Ah non, croisé la làmb moom fi mu ne nii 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 nga daan nga daanu rek, avant ngay daan wala ngay daanu rek, xam nga ki ngay bëreel après. Làmb moom noonu la, noonu lay defee quoi, ci mbëri, surtout ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaw. Ku daan xam nga foo nga war a jëm, boo daanoon xam nga foo nga war a jëm. Ñun am nañ chance bëre benn roi, benn yoon, ah, benn final, ñun ak Bombardier, mu daan ñu. Ah waaw, c'était comme ça. Bon, après nag ñu amaat Eumeu Sène nii, di ñaan Yàlla aussi Yàlla may ñu ci ndama.
Mën nañoo wax ne li ngeen def nii bariwul, ndax Modou ba mu bëree ak Balla Gaye yàggul, tey mu jëlaat roi des arènes. Loolu est-ce que du am benn stress bu mu def seen si yéen?
Ah non, ñun yàgg nañ. Xam nga làmb boo ci yàggee, xam nga am défaite am victoire ñoo ànd. Te xam nañ li ci défaite, xam nañ li ci victoire. Loolu moom du dara. Te aussi bu leen fàtte ni kii ñun ñoo ko daanoon. Du amul jafe-jafe si ñun, ah, amul benn jafe-jafe.
Beneen bi mooy ñu gis ne Modou Lo état physique am ñu bari dañ na macha Allah. Ñu gis ni tamit dafa yokkuwaat poids par rapport ak Balla Gaye. Loolu Eumeu Sène mi ngeen di bëree la wala?
Waaw, mais combat ba rek, bis bu ne rek ak li cay xew, bis bu ne rek ak li ciy xew. Mën naa am na combat bi lii lañ ci soxla, moo tax ñu liggéey loolu, waaw.
Eumeu Sène mu ne entraîné loo xamante ni te gisoon nañ ni Modou da ko yóbboon à l'issue. Tey mu ne pare na pour bëre, même bu dee une heure de temps, pare na pour bëre koog Modou Lo. Est-ce que yéen a ngi sóoraale loolu?
Moom day wax rek, li ma lay wax nii, day wax rek, mënul bëri 30 minutes.
Eumeu Sène.
Ah, ñaata at la am? 40 ans yi li ko dese bariwul. La mu mënoon ci entraînement sax mënatu ko.
Kon da ngaa gëm ni dafa màgget.
Mag la kay. 40 boo ko amee ci sportif mag la, surtout sport de combat mag la. Waaw, bul sonn, bul sonn, bul sonn. Buñ ko andilee gétte ngaas bu dëgër nii nii na woon fa woon rek.
2-0 kon.
2-0 la, 2-0 incha Allah, bu neexee Yàlla 2-0 la.
Ko teg ci mystique wala?
Gëm-gëm rek, gëm-gëm rek, gëm-gëm rek.
Kon gëm nañ ni waa Modou daal, kon li mu promettre ay supporters am, gëm nga ni roi bi dina koy indi Parcelles.
Naa ni le dimanche dañuy fête fii roi des arènes. Gëm naa ko man, loolu laa gëm man, loolu laa gëm, te incha Allah Yàlla dinañu ko defal bu neexee Yàlla.
Lay jaajëf.
Jërëjëf, day kontaan ci yéen.